Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, temps yi Gana sonn na nag, temps yi Gana Messere sonn na nag, waaye nañ ci leen déglu. Am na beneen vidéo bu génnaat. Ndekete moom la mu doon yekk nit ñi, ñu bari dañoo foogoon ne ibaadu yi dong la ci jublu wala ak Tiijaan yi, waaye ndekete yoo bàyyiwul sax ñi nga xamante ni seen maam dañoo àndoon ak sëriñ bi mu seexal leen, ndax ñoom ñoo koy tontu fii nii ci beneen vidéo bi. Nañ ko déglu. Gana day jaay rëy làmmiñ rek. Yow défendre sa baay, défendre sa maam.
Amee bor Sëñ Tuubaa fayal la ko, di sàcc Sëñ Tuubaa dimbale la ko gën a ñaaw fop. Ñi ñëwoon ci Sëñ Tuubaa ñëpp mënasi wuñu jag, mënasi wuñu baax. Fakam zalimin wal wasra anqada zahrahu falamma ataka saara abdan bila wasar. Ku Sëñ Tuubaa dañ ci yow koo tane amut. Dëgg la. Ay bandi Sëñ Tuubaa defar na leen, defar ñu ni tooñ, defar ñoom ca démb duñ yan kenn, kenn du leen yónni, mu defar leen ba tey ñuy toog ci kaw toog suuf. Nit ñi nañ am ngor te xam ne Sëñ Tuubaa la. Kenn toppiwu fi kenn juddu démb. Bi Sëñ Tuubaa ñëwagul ay sànjaan ak rang-rang ak tagga fi nekk. Jenn caaye mag da ko daan bëgg mu tëla. Ku mën a santaane tool tey Sëñ Tuubaa, nañ bàyyi àdduna neex nga naan bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon, bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées. Amuñu doole jun mën a liggéey, amuñu xam-xam, seeni xol baaxu. Sëñ Tuubaa fi dindi loolu. Nekki wuñ fi nag diwa diw juuf, loolu taxuloo jóg. Nañ amee possibilité wala bal ci wakkaanaa xanaa sindi di Sëñ Tuubaa def ko, lañ amee sañ-sañ ci mag mu nekk. Te ku yëkkati sa loxo ne Sëñ Tuubaa li ma am sama maam Sëñ Tuubaa jox ko ko, ma saaga la, ñeme naa la saaga, damay xam ne xaj nga sa maam dem kàccoor. Ku wax rek, ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam Sëñ Tuubaa taxut ma tudd sa maam ak la mu yor, tudd sa tudd la yow, xam ne ñaari xaj ngeen. Kon fi waxal Sëñ Tuubaa, ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa réew mi ak waa bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci turu daaira Touba li abdin muridin saadixin lahumo, di kuréel gi dajale mboolem sa di mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadim Rasul, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Noo ngi nuyu mboolem njabootu Serigne bi ak mboolem cheikh yi nga xam ni seeni maam yu tedd ya ñoo jaayante woon ak Serigne bi ba ma wootee wooteem bu rëy bi ca Mbàkke Kajoor. Di nuyu taalibe murid yëpp ak jullit yëpp ak waa réew mi ak bitim réew. Gannaaw loolu, noo ngi teew fii ci résidence Cheikhul Khadim, muy kër Serigne Touba gi jàkkaarloo ak jumaa ji mag yi ci Touba. Tey jii di altine 4 décembre 2023, dëppoo ak 20 fan ci rakkaati gàmmu jumaadal ula. Daayira bii di Touba li abdin muridin saadixun lahumoo ngeen jàkkaar lool, ñooy sëti Cheikhul Khadim. Kuréel gii nag mi ngi jóge ci ndigalal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ci atum 2006. Moom Cheikh Saliou Mbacké moo ci joxe woon ndigal. Gannaawam ñu ko fi wuutu yeesal ndigal li, te mooy Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara Mbacké, Cheikh Seydil Mokhtar Mbacké, ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi hafizahu llahu taala. Kuréel gi nag li ko tax a jug bari na, waaye bokk na ci sàmm ndonal mag ñi ak aar ko. Loolu tax na bi ñu déggee ku ñuy wax Gana Messere yëkkati ay kàddu yu suufe, ay kàddu yu ñàkk worma, lépp day sos, mu jëme ko ci sunu maam yi, sunu maam ya, mu di leen doyadal, di leen xas, di leen saaga, mboolem lu ñaaw mu wax ko mag ñooñee, mag ñu baax ñooñee. Loolu moo waral jotaay bii. Mboolem sëti seex yi ak borom juddu yu rafet yi ak askan yi ñu xamoon démb ñoo maase di naqarlu ak a ñaawlu wax yi ngóor sii di Gana Messere, di ko xamal ni wax ji metti na sëti mag ñi ak taalibe yi aju ci kër mag ñi, ba tax na kër yu bari teew nañu fi, jóge ci réew mi, ci goxi réew mi. Ñu tudd ci lenn ci kër yi fi teew ci kër yi Cheikh si: njabootu Cheikh Mababou Guèye, njabootu Cheikh Abdoulaye Diané, njabootu Cheikh Mor Diallayaabe, njabootu Cheikh Ndongo Dior Amar, njabootu Cheikh Mor Kayre, njabootu Cheikh Ibrahima Ndiaye Guy Ndiaye, njabootu Cheikh Babacar Fall Ndouf, njabootu Cheikh Salihu Diouf Xaqaax, njabootu Cheikh Ma Ñang, njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws, njabootu Cheikh Moudou Absa Fall Ngig Fall, njabootu Cheikh Moussa Sey Cey Cey, njabootu Cheikh Jéeri Wadaan Sugu, njabootu Cheikh Mbay Ndiaye Cëll, njabootu Cheikh Mokhtar Bintaloo, njabootu Cheikh Mor Yacine Silla, njabootu Cheikh Birahim Ndiaye, njabootu Cheikh Abdoulaye Gaye, njabootu Cheikh Mor Ndiaye Taggar, njabootu Cheikh Albaba Diallayaabe, njabootu Cheikh Mor Diouf Jatti mu mag, njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Jazaka, njabootu Cheikh Youssoufa Mbaw Daaru Mbaw, njabootu Cheikh Ndiaga Jox Cheikh Ndiaga Xurija Silla Bopp, njabootu Serigne Mor Bopp Silla, njabootu Serigne Cumbuleen Mor Yacine Silla, njabootu Cheikh Mor Lo Soxna Ndiaye Bustaan, njabootu Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu, njabootu Cheikh Amsatou Lo Njabootu Cheikh Amar Samb, njabootu Cheikh Bara Sarr Khombole, njabootu Serigne Ma Bañi Ndiaye Xuja Balla, njabootu Cheikh Abdoul Karim Touré, njabootu Serigne Aliou Seck Wanaar, njabootu Cheikh Moussa Ka, njabootu Cheikh Saliou Kébé Kër Kabbu, njabootu Cheikh Souleymane Diop, njabootu Cheikh Ibrahima Mbay, njabootu Cheikh Moussa Ndoye Lampu Kajoor, njabootu Cheikh Madiba Silla, njabootu Cheikh Malamine Ndiaye Xewar, njabootu Cheikh Dame Balelo, njabootu Cheikh Ali Diouf Lambaye. Lii lenn la, njabootu Cheikh Malick Diop Taïf Diop. Lii lenn la ci kër yi nga xam ne rek ñoo fi teew, teewal fi kuréel gi, ndax kuréel gi ëpp na 250 buntu kër ci mag ñi toppoon Cheikhul Khadim. Waaye bu ñu tuddee ñii rek dana yóbbaale mboolem Cheikh Serigne Touba yi bokk ci kuréel gi. Di xam le tuuti ci mag ñooñi, mag ñi ma doon tudd, ñu xam le tuuti ci ñoom. Ma mag ñi àndoon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñoom dañoo niroo woon ak leen defaroon di Cheikhul Khadim ci lépp, ci ay jikko. Dañoo fonkoon alxuraan lool, dëddu àdduna lool, woyofoon lool, dañoo amoon njariñ lool ci nit ñi, daan waxtaane mbaaxu sunu Serigne Cheikhul Khadim lu bari, daan ci namputal taalibe yi. Ñoom mag ñi mosuñoo xeeb seeni cër yi leen Yàlla jox te jaarale ko ci sëriñ bi, waaye mosuñoo doxee cër yi leen Yàlla jox. Ñoom kay dañoo nekkoon nit ñu sell te woyof, doonoon ay jàmbaar. Ñoom mag ñi toppoon ku baax ki dañoo ragaloon Yàlla, di ko jaamu fu ñu toll, dañoo sàmmoon te mat.
Waaw mbokk yi, xam naa liñ ciy wax du bari, ñu bàyyi ko Oustaz Malick mu indi ci ay leeral. Li ci am solo moom mooy que ne yéen ñii ngeen lim fii ñëpp, mësuñu leen dégg, mësuñu leen dégg lu dul tey bi Gana Messere waxee loo xamante ni jàpp ngeen ne dafa laal seen maam. Kon léegi yéen seen maam moom moo leen yitteel, waaye Yàlla yitteelu leen, yonent bi yitteelu leen, saxaaba yi yitteeluñ leen, malaaka yi yitteeluñ leen, ndax alxuraan yitteelu leen. Ndax chaque jour buñ fi doon lim vidéo yi nga xamante ni Gana Messere da ko fee nekk di wax musiba diine, duñ fi jógee. Léegi bi mu doon wax loolu, yéen fan ngeen nekkoon? Fan ngeen nekkoon? Wala léegi da ngeen a wane ne yéen daal Yàlla moom ñoru leen, yonent bi ñoru leen, saxaaba yi ñoru leen, ak màndarga yi lislaam yi ñoru leen. Gi nga Gana Messere, lii ngeen koy jéem a tere nii, su ko bàyyee, ñi dëggu di wax ci yéen, di wax alxuraan ak sunna, ni kon seen mbooloo mi léegi mu raafaat. Ndax kalaasu Gana Messere gi moom moo yokk seen mbooloo mi de, parce que nettali yu bari ngeen fiy nettali dara du ci dëgg. Sëñ bi moo def lii, moo julli ci géej, moom lañ booleeg gaynde, moom lañ booleeg muus, moom lañ booleeg nàngam, yooyu yëpp dara du ci dëgg. Yéen seen diine gi ci nettali la. Xaaral ñu déglu Imaam Malik, leeral yu am solo yi nga xamante ne leeral na ko.
Barkaatu Daaru Sunna ñu leen di leen ziyaara, xiyaakum la si Abu Jamil. Abu Jamil Gana kenn du ànd ak moom, kenn du ànd ak moom, ñëpp daañ ko radd. Li tax mooy moom ñëpp xam nañ ne li diisal poosam mooy micro. Micro bi mu yore mooy diisal poosam, te it lépp ci ay nar la koy amee. Nar mooy diisal poosam, nar mooy tooyal ceebam, nar mooy tax moom ay oto yu muy dawal ak yeneen ak yeneen. Kon moom kenn du ànd moom, kenn du ko faral. Waaye waa ji di radd Gana moom day wax dëgg Yàlla, man maa ngi ko doon xaar feneen fu bokk la fii, ndax Gana maamam la wax. Waaw, kii di wax ni xëy na ma Gana dafa wax maamam, waaye Gana yàgg naa wax maam ñëpp, yàgg naa wax maamu ñëpp, te mooy saxaaba yi. Gana yàgg naa jël ay nit ordinaire di leen teg ci kaw saxaaba yi. Gana yàgg naa jël benn sëriñ di ko teg ci kaw yonent bi. Te jamono jooju waa ji mu ngi nii deful dara, deful benn relation, kaasu ko, naqarlu ko, defu ko dara, mu ngi nii ni nemm nemmaaral. Bal waxuma sax Gana, Gana dafa tuuti, waaye sëriñu Gana mi ci jal bi, waaw, ki nekk ci jal bi, wax dëgg Yàlla ñun waa Sénégal ñëpp dégg nañu moom mu taxaw manque respect borom asamaan ak suuf, mu ne bu Yàlla taxawee yéen bi taxaw.
Baay diw taxaw, te baay diw nitu ordinaire la. Mu ne bu boobaa dafay romb Yàlla, romb yenent bi, dem ci baay diw. Waxaat na fi ni benn seen bu amee Yàlla taxaw, yenent bi taxaw, baay diw moom du taxaw. Xaw ma kuy toog, waaye baay diw du taxaw. Ça veut dire que kon Yàlla bu taxaw, yenent bi taxaw, fekk benn toogaay moo am, kon baay diw mooy toog. Ba tey moom góor gi ci jal bi nga xam mooy sëriñu Boy Mesere, moom nee na ñi nga xam ne duñ julli, duñ woor, loolu Yàlla moo leen ko jagleel. Te kon xam ne loolu tuumaal borom asamaan ak suuf la. Moom dafa tuumaal Yàlla, dafa tuumaal Yàlla. Waaw, te Yàlla nee na wa man azlam mimman iftara ala llahi kadiba. Yàlla nee na kooku moo dàq tooñ. Waaw, ki may tuumaal kooku moo dàq tooñ ci nit ñi. Waaw, kon gis nga moom li mu def moo rëy moom moomu. Te loolu kat ba tey yemul foofu de. Moom newoon na bu demee ba yemal xiyaam mu am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yenent bi, te amul ngërëmu bàyyi diw, te bàyyi diw nit ordinaire la, soxlawul. Demaat ba wax ni lu bàyyi diw amul aljana moom soxlawu ko. Moom paa boobu nga xam ni façon wax ju ñaaw ju ne yàgg na ko wax di ko jëmee ci borom asamaan suuf. Léeg-léeg danaan mooma ñor nanga mooma ñor. Waaw, wax naa ko te duma ci delluwaat ginnaaw, da koy faral di baamtu lu bari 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 moom paa boobu. Te paa boobu kat mooy sëriñu Gànna. Te li mu wax noonu, wax dëgg Yàlla, moo gën a rëy li Gànna wax. Waaw, moo gën a rëy li Gànna wax. Paa boobu moo yées Gànna 100 000 yoon, ndax moom day saaga borom asamaan ak suuf, saaga yenent bi, saaga ay saxaabaam. Ñoom ci loolu lañ dëkk. Moom saa yu defee discours day bokkaale, moom paa boobu. Kon kuy wax kay da ngay wax ci paa boobu, mais mënoo gis paa boobu wax lu yées nga romb ko ñëw ci Gànna, te Gànna li mu wax àggul foofu. Waaw, lii nag lu mu doon Sénégal dafa naqaree wax quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom kay balaay wax Gànna na wax ak kële, te du kële dong dong de. Boy Kara taxaw na fi daal di weddi ya xam ne Yàlla def ne badiu samawati wal ard wa ida qada amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun, suratu Baqara. Xam nga lii la Yàlla wax. Yàlla nee na man maa fent asamaan ak suuf. Gànna, Boy Kara dafa ñëw weddi loolu. Kara nee na Yàlla li mu wax loolu wéru. Kara nee na Yàlla bindul asamaan ak suuf, sama maam moo bind asamaan ak suuf. Médiatement fii la ko waxee Sénégal, ñëpp dégg, kenn wax ci dara, ñoom ñëpp ñu ne cell. Kenn ci ñoom génn àdduna léegi, waaye moo taxaw fii daal ni diw mooy Yàlla, diw mooy Yàlla, kenn wax ci dara. Ñoom seen porte-parole bi fii la taxaw ni diw mooy fal mooy folli, daal di weddi Alquran. Te Alquran ne woon ne qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika alxayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Ali Imran. Mu daal di weddi laay boobu. Moom mu ni Yàlla nee na mooy fal mooy folli, waaye loolu wérul. Yàlla falul folliwul, diw mooy fal, diw mooy folli. Moom seen porte-parole nga xam ne ñoom ñëpp ñoo yem, dañuy weddi Alquran suba ngoon guddeeg bëccëg, di weddi xadis yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, ñoom ñëpp ñoo ci am. Koo ci gën a fonk moo la dàq bokkaale. Bidaa moom bidaa bu dee wàllu bidaa ñoom dañ ko séddoo. Léegi lan moo tax ñoom ñëpp di romb ñee nga xam ne ñooy faral di bokkaale bokkaale yu metti, te ñoom ñoo yar ñii? Waaw, booy gànni mi ñee ñoo ko yar, formation bee di génnee. Waaw, li muy wax ñee, li ñuy wax Gànn waxagul genn wàll gi. Te ñoom képp kuy kaas ñoom doo wax ci ñu mag ñi. Man loolu jaaxal na ma loolu. Gis nga ñoom ñi ngi nii def seen délégation te duñu wax kenn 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 ci mag ñooñu. Te mag ñi ñoo yàq ndaw ñi, ndaw ñi si produit mag ñi la. Ah, ñii kii na daw na adaala waay. Ah, na daw na adaala waay. Waxu fi dara, kaas na ba bàyyi, waaye waxu fi dara. Waaw, gis nga ñoom seeni maam ak seeni baay la ñuy protéger, waaye l'islam protéger wuñ ko. Ñoom ñëpp ñoo yem, kenn du ci protéger l'islam. Ñoom seeni baay, seeni maam ak seeni ñal, seeni yoon yi la ñuy protéger. Moo tax ñoom l'islam yitteelu leen, l'islam yitteelu leen. Waaye ñoom ñëpp ñoo yem, l'islam ci boppam moo la yitteelu. Mosoo fi gis kenn ci ñoom mu génn taxaw di kaas, dem ci média yi naan diw day bokkaale, diw dafa nekk ci bidaa, loolu la ñuy kaas, dafa war jóge. Amul. Ñoom duñ ko def. Ñoom lan lañuy def? Ñoom dañuy toog di xaar. Fekk tudd seen maam amul problème, fekk tudd seen baay amul problème.
Fekk tudd ñàll bi nekk amul problème, waaye ñoom ci seeni biir dañuy wax lu ñaaw jëme ko ci borom asmaana suuf. Ñoom ci seeni biir dañuy wax lu ñaaw jëme ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam. Ñoom ci seeni biir, ñoom neen. Sénégal koo fi gis mu dem ci YouTube wala feneen ak feneen def live di wax lu ñaaw jëm ci asamaan wala borom asmaana suuf, wala mu jëme ko ci alquran, wala mu jëme ko ci Yonent bi wala saxaaba yi, boo ko xoolee da ngay gis ni ci ñoom la bokk, ci ñàll bi la nekk. Bu bokkul côté bi, bokk côté bi. Mais kay fa waa ji li mu war a wax waxu ko. Ñoom ñi ñëpp ñoo yem, ñi toog nii naan dañuy def délégation, ñoom ñëpp ñoo yem, ñoom ñëpp ak Gana même pas-pas la, ñoo yem. Waaw, bu fekk Gana talewu leen, ñoom ñëpp la ñoo yem, ñoom ñëpp sawaawun, ñii ñëpp ñoo yem. Waaw, ñoom ñëpp ñoo yem. Waaw, lislaam ñoru leen, ñii lislaam ñoru leen. Waaw, lislaam ñoru leen, ñi ñoom ñëpp ñoo yem. Waaw, ñoom ñëpp ñoo yem.